GIE bi mi ngi juddu ci Médina, plus particulièrement à la rue 11, foofu la juddoo. Mais dafa nekk benn instant fa dem ba màgg ba élargi, ba ñu élargir ko ba mu wër toute la commune de Médina. Donc GIE bi nag mi ngi dox ci domaine cordonnerie, mooy bac booloo aar kuude gi. Waaw, GIE bi initiative yi mu teg bari na, bokk na ci première chose mooy réinitialisation wu cordonnerie au niveau de la Médina, maanaam réconciliation aussi cordonnier wu Médina yi, vu que ni Médina mooy seule commune ci Sénégal bu regroupé li mu regroupé ci ay nit ñuy exercer ci benn corps du métier cordonnerie ci Médina la am ci Sénégal. Foo mënti dem Sénégal, li nekk ci cordonnier ci Médina amul fenn sérieusement. Yàlla def nag ñu ne loolu noonu li ñuy njëkk a def mooy regrouper ñooñu ñu nekk bloc, parce que mbooloo mooy doole. Xam nañu ne ñun ñëpp ku ci nekk rek ci Médina di yëngu ci domaine cordonnier wala foo ne ci Sénégal rek, xam nga ni uude Médina yi ñu bëri li ñuy wax mooy booloo mooy seen problème. Mais bis bu ñu booloo amul lu ñu mënul, parce que toll nañ dayo boo xam ne jéggi na dayo fii nii. Képp ku fi xam rek ak ku dëkk Médina rek xam nga li ñuy wax, wala ku fiy ñëw di cliente di jënd si li ñuy wut si, wala kuy ñëw di visiter si, xam nga ne Médina ni fi cordonnier yi toll, macha Allah. Donc initiative bi ñu ne nañu réconcilier cordonniers yi, nañu def retrouvaille, nañu fexe cordonniers yi booloo def bloc pour lépp loo xam ne bëgg nañ ko ci suñu métier rek ñu mën ko am. Maison du cuir bi, comme ni nga koy waxee, projet la bu fi tegu bu Ageroute Seck ak cabinet MSA. Defe naa ne suñu coow ak ñoom, suñu coow yi ci jot am, ñëpp a ko dégg. Lu nekk xew na ci, werante xew na ci, coow xew na ci, dégg nañ ci lu ne. Donc Yàlla def nag Ageroute ne day tabax maison du cuir boobu. Monsieur Senghor, directeur Ageroute Dakar, communication bu mujj ci RFM dafa ni woon au mois de janvier bii nii ci la ñu waroon commencé liggéey bi, te Yàlla def na ñu ngi ci mois de février. Depuis boobu nag ñu ngi toog di déglu. Wax nañu nag site bi ne ci stade bi lañ koy def, comme ni mu ko waxee ci communication, mais depuis lors ñi ngi déglu, mais ba tey nii gisaguñu pose première pierre. Ma amaana nag ci ay wax ak ci lu ñu tënk, ndax ku wax ak kilifa mu jox la kàddoom di nga jàpp ci loolu, mais ci lu bët mën a tege gisaguñu pose première pierre bu am par rapport ak loolu. Te loolu ba tey day semer ay inquiétude au niveau des cordonniers, parce que dafa impacté sunu liggéey. Bëri na ñoo xam dañu doon commandé liggéey, ñëw jox ñu xaalis, mais événement bii di jub si nii, koor beeg et cetera, client yu bëri ñimeetuñu ñëw di ñu jox xaalis, parce que dañ naan à tout moment man ngeen fi jóge, te kuy jóg di dem doo ko jox sa xaalis. Kon loolu dama am na benn impact bu muy am ci ñun ci côté finance, ci côté social, ñu yor ay njaboot, doon ay chef de famille. Kon donc loolu aussi bëgg nañ état tenir ci compte. Ñu ngi ciy lancé appel encore une fois au président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, et son premier ministre. Ku ne xam na ne am nañ ay mébét yu baax ci secteur artisanal. Donc Yàlla def na dem nañ ba toll ci étape bi, nañ ñu gestu, nañu jublu ci sunuy mbir, def ko yitte, nañ ko def yitte, nañu ñëw fa ñu ne xam nañ ko ñun, accéder ci ñun jafewul. Bind nañu demande d'audience au premier ministre, monsieur Ousmane Sonko, ba tey amuñu audience. Bind nañ ko au ministre de l'artisanat, ba tey amuñu audience. Ministre du commerce, bind nañ ko, ba tey amuñu audience. Te nag mbaam gàtt na, mais ci jur gi la bokk. Dañoo bokk ci réew mi, bokk ci lépp loo xam ne day doxal réew mi, di ci yëngu. Kon donc fu ñu leen soxlaa dañu leen a war a mën a gis te nu mu gën a gaawee, parce que dañoo am àq ak yelleef ci réew mi.
Di lancer appel aussi suñu premier ministre, muy suñu premier ministre Ousmane Sonko, di ko lancer appel ci secteur de l'artisanat, mu gën ko jàppale, surtout corps de métier, métier cordonnier. Mu nekk métier boo xamante bi nii li mu mën a Sénégal bari na, li mu mën a apporter Sénégal aussi bari na. Di lancer appel aussi tamit suñu ministre tutelle, muy Mountaga Diawo, ministre de l'artisanat, ñu ngi koy jaajëfal, ñu ngi koy woo aussi tamit ci suñu lii ñuy bëgg a def ak suñu président chambre de métier Maguette Mbow ak président union chambre de métier. Dañ ko def ak suñu fond de cœur, dañ ko def muy ay corps de métier boo xamante moom moo booloo, muy cordonnier yi nekk Médina, ñoom ñoo booloo def tournoi bi ci métier cordonnerie pour lu ñu gën a mën a boole, pour ñu mën a avancer suñu métier, yóbbu ko ci niveau bi ñu bëgg quoi. Organisation bi, tournoi bi mi ngi nekkoon 12 équipes, mais comme dañu bëggoon a gagner temps bi fii ak mois de Ramadan bi, ñu def ko dóor mu toog. Tey boo xoolee six équipes toog nañ, mu des six équipes. Ñu ngi commencé suñu quart de finale yi bientôt, incha ñi ngi jëm suñu demi finale pour ñu mën a accès ci suñu finale, incha Allah rabi. Li ko composé boo xoolee mooy fépp foo xamee cordonnier mi ngi fa ci rue yi rek, fii ba 37, fii ba rue 6 Médina daal, fépp fu cordonnier mën a nekk rek yaa ngi si biir tournoi bi ak sa équipe bi nga xam ne moom nga formé ci koñ boobu noonu ak foo mën di nekk na quoi. Yombul sax, parce que boo xoolee tey lii nii lu ñu jafe woon la, parce que boo xoolee Médina ñi fi nekk ay cordonnier, ñii ñi ngi jógee Ngaye, ñii ñi ngi jógee Kaolack, ñii ñu ngi jógee Touba. Mais tey fexe nañ ba tournoi bi dajale tey région yooyu yëpp, ñëpp ñu fi jógee tey ñu dajale ci terrain de football bi, ñun ñu bokk benn corps de métier pour mën a jongante. En plus que ñi nga xam ne aussi jàppale nañ ci tournoi bi, mën nañ ne suñu force la ñu demee ak suñu moyen ay bopp. Mais nag ñi ngi gërëm waa Médina aussi, comme ni ñu koy waxee, mën nañ ne jàppale nañ ci tournoi bi ci facilité ñu ci bëree bëri pour ñu mën a am accès ci terrain beeg yu ko mel noonu quoi. Final bi moom vraiment final la boo xam ne ñu ngi koy préparé et tout, parce que tamit ñu ngi ciy lancé appel aussi ñi nga xam ne Médina la ñu nekk, suñu autorités yi nga xam ne ñi ngi Médina, di ko commencé ci monsieur le maire Bamba Fall, Ñu ngi koy woo ci suñu final bi, di ko woo ci aussi tamit ci li nga xam ne cordonnier yi moom la ñuy def, di woo aussi Demba Dioum ak ku mel ne Abass Fall, bépp autorité boo xam ne ñu ngi Médina, ñu ngi lay woo ci final bi, ñu ngi lay woo aussi tamit ci li nga xam ne uude yi loolu la ñu programmé. Di woo suñu magi uude yi nga xam ne ñoom lañ fekkoon tey ci mbaar mi wala moom lañ fekkoon secteur bi, ñu jekkalaat secteur bi ba mu agsi fii. Mais tamit di jaajëfalaat aussi tamit Bak Booloo Aar Kuude gi suñu président jiite ko, mu nekk vraiment liggéey boo xamante bi nii c'est pas évident.
Woo autorité Médina yëpp, di njëkkee ci le premier magistrat de la commune, muy monsieur Bamba Fall, maire Médina, parce que li ñuy wax rek ak lu manti xew rek, ci commune Médina lañ nekk, te commune Médina maire bi d'abord ngay wax balaa ngay wax keneen. Kon donc ñu ngi koy woo ci compétition bi ñu organisé, di waajal demi-finale yi dimanche prochain, samedi bi, dimanche bi stop le 23 war a doon finale bi incha Allah. Donc di woo le ministre Ousseynou Ly, dëkk fii Gueule Tapée, Gibraltar tout près. Ñoom it di gërëm, di ci profité gërëm waa Gibraltar, parce que ñoo mettre terrain bi à notre disponibilité depuis boobu, jox ñu ko di ñu jàppale. Di ci beral ngërëm Jaabi ak Momo, ñoo sonn ci arbitrage yi, di ma jàppale bu baax, di ci jàppale cordonnier yi. Di woo Ousseynou Ly, di woo Demba Dioum, autorité Médina yëpp, collectivité lébu bi. Donc ñu ngi ciy woo ñëpp, di woo grand serigne de Dakar, bàyyiwuñu kenn, parce que tamit di leen jaajëfal waa Médina, ndax ñun dañ leen amel ngërëm, ndax dañ ñoo xajoo ñun cordonnier yi. Ku nekk xam na ni métier bi ñuy exercer yombul, déjà bëri na bruit, su peut-être mbalit yi dina ne ci buntu yeeg trottoir yeeg perturbation yeeg client yi ñëw ak nangam sangam, te loolu yëpp waa Médina dañ ko toléré. Ça fait des années ñu duñu ko muñal, mais nag am na lu ñu leen di waajala incha Allahu rabbi, delloo njukkal Médina, GIE Bak Booloo Aar Kuude gi dina ko organiser incha Allah. Di ci woo autorité yëpp. Sànq li nga laaj suñu président commission organisation, di ko jaajëfal, sonn na ci trop moom ak ñi sekk organisation bi, ku ci mel ni Maysa Cheikh Ahmed Tidiane, ku ci mel ni Moustapha Gueye, gars yi ci nekk daal ci groupe bi, organisation bi yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Di sant suñu papa yi, ni nga ko waxee, suñu première journée ñoom lañ ko dara jaale woon, ñoom lañ ko jagleel bi ñu koy tijji, ndax ñoo ñu teete, jàngal ñu métier mi, def lépp ci ñun. Kon donc ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di woo ñëpp daal, di wax ne final la, fête lay doon, feetu Médina la incha Allah.
Medina.